Seeni jikko moo baaxut. Duñu ay homme valeur, ñenn ñi duñu ay femme valeur, parce que nit koo xamante ni da ngay wax di ci dellu ginnaaw, da ngay wàcc di ko lekkaat pour nga doo gërëm ñamu daaw. Kooku maam jikko yooyu ku ko am doo gor, doo nit ku baax. Te ku nekkul gor, nekkoo nit ku baax nag, doo mun a ànd ak régime bi. Moo tax nag régime bi, boo xoolee tey ku ci mel ni Assane Diouf, boo xoolee tey ku ci mel ni Abdou Karim Gueye Xrum Xax ak les consorts, li leen di waxloo teyuñu ko, parce que li tax li leen di waxloo teyuñu ko mooy lii ñuul seen xol, li ciy tilim, loolu mooy feeñ di défilé wu si ñoom ba bu ñuy wax duñu ko tey. Loolu nag moom mooy li nga xamante ni mooy li ma doon wax tey sama benn xarit, ma ne ko nguur gi, képp ku sa loxo setut, maanaam képp ku setut sa xol setut, wallaay lazim doo dugg ci nguur gi, doo ci bokk.
Khalil TV mbokk yi, seen YouTube bu bees tax bu leen dikkal, fas yéene ñëw nag ànd ak yéen ci ay programme yu doy waar yu mucc ayib na ci lu jëm ci wàllum politique, débat, société, religion, culture, sport. Mbokk yi, yëpp ay programme li yoo xamante ni fas yéene nañoo ñëw ànd ceeg yéen. Khalil TV di Pan African TV bi nga xam ne mbokk yi moo leen ñëwal ci jamono. Kon nag mbokk yi, dee leen abonné, waaye itamit dee leen koy partagé. Bul fàtte nag bouton notification bi nga xam ne moo lay may saa su nekk suñu bépp vidéo bu ñu dugal di nga ko mën a jot ci saa si.
Jërëjëf mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullah wa taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen bëgg, di leen ziarati, joxati leen seen wàccuwaay lu bari lool. Fas yéene ñëwat rek ànd ak yéen ci li nga xam ne rek moom mooy seen jàngatu bis bi fii ci Khalil TV, Xalilu Laay, xarit Yàlla gi, saa su nekk di ñëw di ànd ak yéen ci lu nu mel. Kon su ko defee rek, ñu ngi leen di jaajëfal te di leen dalal. Ñu bëgg a ñëw nag waxtaane mbokk yi li nga xam ne mooy actualité du jour. Comme saa su nekk nañ koy faral di waxee, actualité gi ci wàllum politique gi ci réewum Sénégal gi, ci lépp li nga xam ne aju na ci mbir moomee. Tey nag bëgg nañu waxtaane lu baree baree bari ci ay pàcc yu wuute. Xam naa duñu ko mën a tënk, waaye daal jàpp leen ne daal lépp loo xam ne xeetoo na ci actualité gi rek, bu ko ci waxtu maye, incha Allah bëgg nañ ko ci ñëw ñu ànd ak yéen. Waa xam naa nag kuy suivre nga xam ne mooy actualité bi di nga xam ne nag li ci xew bëri na diggante démb ak tey, muy génnu Sonko bi ak génnu Bougane Gueye gi, bu Adama Faye bi, ah bari na daal lu ci xew. Incha Allah loolu yëpp bëgg nañ cee ñëw ànd ak yéen. Waaye xanaa di leen wax rek ne way leen di continuer, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi seetaan te abonné gu leen, ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné, parce que loolu seen doole la te bokk na ci li ñuy dooleel. Waaye di leen ko aimé, di ko partagé. Seeni commentaire tamit nee naa leen daf ñuy yokk ca warte, waaye daf ñuy yokk ak njàngal, waaye daf ñuy yokk xam-xam tamit saa su nekk ci li ñuy def. Kon ñu ngi leen di jaajëfal ci loolu bu baax a baax mbokk yi, yéen suñu mbokki internet yëpp ak fépp ñi nga xamante ni rek suñu followers yi ñu ngi fa ci àdduna gi wërngal kàpp nag, ah bàyyiwuñu benn roq ci biir àdduna bi, ñëpp rek ñi nga xam ñu ngi ñu fay suivre, ñu ngi leen di jaajëfal baax a baax, di leen kontaane mbokk yi. Kon su ko defee rek mu ngi noonu, ginnaaw ba nga xam ne rek démb kooku di président Ousmane Sonko, di président Pastef, def na benn déclaration jëmale ko ci ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Pastef ak ñi nga xam ne ñoom ñooy soppee Pastef yëpp, ak ñi nga xam ne tamit am na ñu xemmemteefu soutenir li nga xam ne mooy Pastef. Muy message bu amoon solo, waaye tamit mu jàngataale ci yu ama am solo yu mu ci indi. Waaye balay boobu sax mbokk yi, dañuy jégglu bu baax beneen yoon. Xanaa ñu massaw rek suñu mbokk yi ñi nga xam ne ña nga ca Kédougou la, Kédougou wala Kolda, ak ña nga xam ne tamit ña nga ca Matam, ñooñu nga xam ne jamono ji ndox mi moo ñëw def leen lu doy waar ci dex yooyu nga xam ne moo fàcc, mu nekk lu tiis lu metti ci Sénégal. Ñu ngi leen di massawu tey ñaan Yàlla na fi yem, mu bañatee am beneen yoon. Waaye xanaa di wax rek ne prévention dafay am solo bu baax a baax ci li nga xam ne moom mooy kuy jiite. Kon yaakaar naa waa météo bu fekkee yàgg nañu di alerter, amoon na solo nguur gi def très attention, bàyyi xel li nga xamante ni moom mooy dànkaaf googu nga xamante ni ANSD wala soo jéggulu sax kii naka la saxati, météo ñu ngi ko doon wax. Loolu day am solo su ko defee ñu teel a prévenir ci li nga xam ne moom mooy liy waaj a ñëw. Waaye nag ku nekk xam ne ni dogal Yàlla bi tamit saa bu ñëwee tamit loolu kenn mënu ci dara, te Yàlla fu mu ko namm ak fu mu ko bëggee foofu rek lay amee. Dinañ leen ko nangul tamit ci benn côté, xam nañ ni ñu ngi doog a ñëw ci nguur, taxawaguñ ci position yu dëgër, waaye itamit bëri na ci ay loo xamante ni maîtriser guñu ko à 100% comme niñ ko war a maîtriser. Kon yaakaar naa loolu yëpp tamit mën lañ leen koo jéggal te xam ne dañuy doog a door, te xam ne téyeguñu lu baree bari. Waaye daal nañ jàpp ne am nañu yéene, te yéene bi bokk na ci comme li nga xam ni moom la ñu gis, ndax débloqué nañ li nga xamante ni moom mooy presque 8 milliards yoo xam ne jëmale nañ ko si ñi nga xam ne mooy sinistré yi. Kooku di président de la République def na ko. Gis nañ ne tamit kooku di ministre de l'Intérieur jamono ji ma nga ca côté Fuuta gi.
Président de la République mu ngi war a dem côté Kédougou gi, waaye itamit kooku di Maïmouna Dièye tamit gisoon nañ ko fa fële ca Matam, mu àndoon nag ministre de l'Intérieur. Loolu yëpp nekk na ay taxawaay yoo xamante ni taxawaay yu am solo la ci solidarité, te loolu nag day am solo ndax li Olof yi di farce di faral di wax naan waa góor moom fayul jàmbaar, waaye yokku na ko ak cawarte. Nit ki nag bu nekkee ci tiis, te tiis wi diis lool, même bu fekkee mënoo ci dara it, nga ñëw ànd ak moom tiis gi, naqarlu ko, loolu dina ko wàññi lu bare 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 bare. Kon li nga xam ne mooy démarche yi nga xam ne mooy état bi def na ko ni actuel ci li nga xam ne moo jëm ci sinistré yooyu noonu, loolu nekk na lu am solo ci ñu koy saluer te di leen ñaanal programme yi nekk seen kanam ak li ñu ngi xalaat ci li nga xam ne mooy autoroute de l'eau bi ak li nga xam ne moom la ñu xalaat ci mbirum mbënn meeg yëpp. Yàlla dimbali leen sottal ko ba Sénégal dootul jànkuwanteeg lu nu mel wala muy jàmmaarloog lu nu mel. Loolu Yàlla mën na ko, du dara si moom. Ñu ngi leen koy ñaanal Yàlla, ndax yéene rek la nit ki am, te Yàlla mooy dogal, te yéene giñ am tamit ci réew mi, Yàlla na Yàlla sottal ko. Kon buñ jógee foofu, xanaa ñu continuer rek comme ci fi ñu ko doore woon te dog ko, mu nekk li nga xam ne mooy sortie premier ministre Ousmane Sonko. Ñu gis na bi mu génnee tamit, kookee di ki nga xamante ni moom mooy Sonko Bambey génn na, muy Sonko Sonko saak Sonko nen. Waaw, ndeysaan, loolu am na solo, ñu bàyyi ko xel baax a baax, ndax kuy mën a fen ba gis Bougane Gueye, su la rëccee yow ñàkk nga. Waaw, kuy wër kuy mën a fen ba gis Bougane Gueye, bu la rëccee ñàkk nga, ndax saa su nekk day dëkk ci fen. Ñu gis na tamit day mën a génnate na génn boo xamante ni génn bu soof, génn bu bizarre, waaye génn bu con. May dégg na ñenn ñi di wax naan waaw, moom ak nu mën di demee rek nañ ko nangul ne taxaw na pour dëggal boppam ne moom opposant la. Loolu ñu koy wax, dama gëm ne ba tey dañuy nax ki nga xam ne mooy Bougane, ndax li tax ma wax loolu mooy nit ki soo ko bëggee da nga koy wax dëgg. Wax dëgg gi mooy gis nañ Abdoul Mbaye, ancien premier ministre, mu def benn sortie. Loolu dama koy saluer parce que kooku boroom xam-xam la, te waxoon na ne bi gars yi doog a ñëw ba dañ koo laaj, mu ne non, moom fi nekk nii dafay garder silence am ba ci kanam mu observé, su demee ba gis lu jar wax nag mu doog a génn. Ginnaaw ba nga xamante ni lancement Sénégal 2050 bi génn na, muy agenda bi, ci la doog a génn pour def sortie. Kon dafa mel ni que moom ni mu waxee woon, mel na ni kon moom waxtu waxtoom jot na. Opposant nag noonu lañ jàpp ne noonu la war a doxee, maanaam da ngay am ay argument, da ngay am tamit li nga xam ne moom mooy programme, ne lii fii laa ko war a waxee, waaye instant bi waruma wax, waaye bu ñu àggee ci lii war naa wax, waaye lii war naa cee war a wax, waaye lii waruma cee wax. Boo xoolee tey ñu bëri ci opposition bi tey jii ñu mel noonu lañ taxawee, donte ne gis nañ ñoo xamante tamit génn nañu wax, waaye ba tey boo déggee ñi nga xam ne génn nañu wax, ba tey seeni wax ak lu mu mën di dee tamit argumenté nañ ko. Li tax ñu argumenté ko mooy xëy na ci projet bi am na lu bëri loo xam ne du nañu fa baaraam. Loolu di nga mën a jàpp ne ñoom ba tey ñu ngi ak seeni agenda, li nga xam ne moom mooy politique. Xam nañu maanaam coup bi fi nga koy dóor pour mu war a dal, ñoom xam nañu ko. Ba tax na kon coup bi du ñu ko dóor ci ngelaw, waaye dañuy natt ba xam ne coup bi dal na, ñu doogu dóor, nga xam ne boo ne koo tipp ki nga jàkkaarlool, su coup bi dalee rek dina xam ni jël na coup. Kon jàpp nañ ni ñu bëri ci opposition bi ñi génn nangul nañ leen ne ñoom ba tey ñu ngi ci li nga xamante ni moom mooy règle li nga xam ne moom mooy opposant ni mu war a doxee. Kon dañ leen koy nangul, te loolu laa gëm. Te képp ku bëgg Bougane Gueye, boo koy conseillé, da nga ko war a conseillé ne ko kon yow ci nii nga war a doxee, maanaam réserver sa bopp, nga denc sa bopp, nga wàññi wax ju bari ji. Wax ju baree sarax da ciy génn. Te moom mu ngi wax ne Ousmane Sonko, campagne bi ñu jëm jarul kenn di indi programme wala muy wax dara, nañ jël ay vaaram ak ay waxam démb rek ñu def ko vaar, ñu campagne ko. Mais damay ragal tey moom ni nga xam ne noonu la waxee ne moom Sonko waxam yëpp vaar la, moom Bougane Gueye damay ragal fii ak un an bu moytul moom dootul xaj ci li nga xam ne moom mooy média bi. Ndax actuellement rek lim jot a rombagum rek, li ñu ko indi lugum ci ay vaar rek, Ousmane Sonko defagul li nga xam ne moom mooy kaar bi. Te am na ci yu bëri yoo xam ne sax dañ koy vaar Ousmane Sonko. Loolu manipulation la sax, waaye nekkul vaar, waaye bëgg ngaa sikkal nit ki rek, naa ko sikkal par force, loolu laa gis. Waaye VAR bi tax ñuy wax VAR sax amu fa, parce que ñi koy VAR ñëpp boo déggee seen VAR yi argumenté wuñu ko, VAR bi dëgërut. Ndax VAR bi toujours après yow soo dégloo li ñu VAR, nga déglu ak lañu la ñuy VAR ñoom, soo ko dégluwaatee da ngay xam ne ñoom li ñuy VAR, VAR bi nekkul loo xamante ni lu normal la. Waaye kooku di Bougane, wax fa dëgg Yàlla, waxi démbam, waxi subaam ak waxi ngoonam toujours day juunoo. Kon ma ragal ne moom bu fekkoon am na xel dëgg, wala mu muus, wala muy nit ku nite dëgg kuy utiliser xelam, waroon na xalaat tuuti, xam ne li may wax bari na te sama wax yëpp ay erreur la, ndax lu war a jar a wax ma wax, lu warta lu ma war a wax ma wax ko, lu jarta wax ma wax ko, fu ñu war a waxee naa fa waxee, waaye fu ñu warta waxee tamit naa fa waxee. Waroon na toog mu dugg xam analyser waat, xalaat ne kon est-ce que man du ma wàññi suma xima, làqatu tuuti tey xaar ba xool ne coup mi natt naa ko ba dal na, kon su ma ko dóoree dina dal. Mais gis nañ ne loolu nekkul ci moom. Moo tax man ma gëm ne tey nilaar la, nilaar la bu mag a mag ci wàllum politique. Xam-xam amu ko, amul xel, nekkul kuy utiliser xelam. Man loolu laa gëm. Moo tax ñi nga xam ne ñoo ngi koy conseillé naan ci li nga xamante ni moom mooy ci droit am la nekk, pour man ñooñu dañ koy gën a sànq. Li tax dañ koy gën a sànq mooy nit ki soo ko bëggee da nga koy wax dëgg, nga ne ko kat grand, maa ngi lay ñaan, dëgg la bëgg ngaa opposé wu, même bu fekkee terrain bi dafa vide, mais bul forcer sa bopp, bul forcer sa bopp, parce que forcer baaxut. Forcer saa boo ko defee rek ay erreur la lay indil ak ay réccute. Te nag tey ngeen neex ma, tey yaa ñu neex moo ko gën te moo ko dàq. Tey ma moom leen, tey yaa ñuy moom moo ko dàq. Waaye tey ngeen nangul ma, waaye nangul nañ la moom moo ko dàq. Kon ma gëm ne kon képp kuy conseiller Bougane wala nga bëggal ko avenir am ëllëg, ci loolu nga ko war a woo. Moo tax ñi may faral di dégg ñuy wax naan waa mu ngi ci rôle am et cetera nii nii, pour man ñooñu dañ koy gën a sànq rek, parce que nag bu leen fàtte tamit Bougane dafa rëy te day bëgg ku koy tagg daal, ku koy tagg, di ko xalamal, di ko jay. Moom façon nit boobu loolu la bëgg. Moo tax boo xoolee tey jii médiam bi, ñi nga xam ne ñoo fa nekk di lekk xaalisam, loolu dong nag ci la ñuy xëy, ci la ñuy wàcc, di ko ragal ginnaawam, di ko jay, di ko buux, naan ko yaay guerrier bi, yaay ngand bi, muy funki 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 la comme naat. Naat boo ne ko, xaw ma nu ko gars yi daan waxee ñun comme temps bi ñu nekkee xale, naat maa la gën a rëy rek, gis nga gis mu funki. Bougane Gueye façon nit boobu la, dafa rëy, soo koy tagg day gën a funki, day sinkiliku. Moo waral tey képp ko bëgg a lekk xaalisam rek jay ko, soo ko jay rek lekk xaalisam. Moom façon nit boobu la quoi. Moo tax ni laar dëgg la kon dëgg koy seet, boo jàppee Bougane Gueye jàppal, soo gisee jàppal. Tey bu ñu jógee ci loolu, ñu gis Ousmane Sonko, wala sax balaa ñu ñëw ci Ousmane Sonko, dama bëgg ñu mujjee ko. Ñu gis ne Adama Faye génn na démb ci faram-fàcce, wax na nag lu baree baree bari, wax na ne tamit day soutenir waa Pastef. Mu nekk nag nit koo xamante ni man franchement parler, suñu waxalante dëgg rek te Yàlla rek rek tax, man démb bi nga xamante ni seetaan naa ko ci Papa Ngagne Ndiaye, gis naa nit ku dëggu, gis naa nit ku jub, waaye tamit gis naa nit ku maandu. Te nit ki nag wax dëgg Yàlla, ci say wax rek lañ lay mën a jàppe, ci lañ lay mën a nawe, ci lañ lay mën a bàyyee. Ndax borom xam-xam bi daf ko waxoon ne nit ku nu ñum soo ko fokkee mu toog ee nga koy mën a woowee, waaye bis bu waxee rek di nga xam ne kii nit la wala muy dof. Adama Faye démb dégg naa ko, waaye boo xoolee sax Papa Ngagne Ndiaye bi muy jeexal émission bi wane na ko ne kontaan naa ci émission bi, mais ku la dégg xam na ni yow ku dëggu nga, ku sincère si li ngay wax nga, waaye tamit ku am maandu te nga. Te loolu bokk na ci ay qualité yi nga xam ne namoon nañu ko ci suñu homme politique yi, maanaam nit koo xam ne nit ku sincère nga, nit ku dëggu, nit koo xam ne ku gëm sa bopp nga, waaye nit ku maandu, comme noonu xam ne noonu lañ ko gisee ci Ousmane Sonko. Parce que boo gisee Ousmane Sonko gagné confiance sénégalais yi, dafa indi loo xam ne xamuñu ko woon suñu langue politique yi. Ku ci mel ni Adama Faye ci ñooñu la bokk, ku ci mel ni naka la saxati Moustapha Mamba Guirassy si ñooñu la bokk. Am na si ñenn ci politiciens yi, boo xoolee ñoom bokk nañ ci nit ñooñu, maanaam ay nitu dëgg lañu ñoo xamante ni même bu ñu siiwut, même bu fekkente ni tamit sénégalais xamuñ leen ni ñu leen war a xamee, waaye xam nga ni ñii ñu dëggu lañ. Adama Faye man dinaa ko classé ñun, donte ne moom bokkul Pastef, wax na ne rek dina leen soutenir, waaye ku nekk xam na tamit propos yi mu jël tamit, moom loolu yàgg na di ko jël, parce que depuis bi Macky Sall di nekk ci biir régime bi nga xamante ni jamono boobu metti woon na pour nga ñëw contre Macky Sall face ak moom, moom boobu la doon face ak moom ak li muy nekk gorom yëpp. Waaye namit ku nekk xam na ni tamit fi réew mi toll ni actuellement, képp koo xam ne nit ku dëggu nga, képp koo xam ne nit ku baax nga, képp koo xam ne nit ku jub nga, képp koo xam ne nit ku bëgg Sénégal nga te Yàlla rek tax, ngay patriote, ngay républicain, gëm naa ne yow sa jëmmi bopp war ngaa doon koo xam ni li nga doon xeexee Macky Sall ba Macky Sall jóge fi tey jii, waroon naa mën a tax tey jii même boo àndul sax ak waa parti waa Pastef, nga fexe soutenir leen ci jàppale leen ba ñu mën a réussir. Soo demee na ba gis na teg contrecarré nag jot na ci ñoom, maanaam def nañ lu defuwut wala ñu wax lu waxuwut, su boobaa soo génnee contre leen carré, askan bi dañu nangu. Mais nag nga ñëw ànd comme ni ko opposition bi defee jamono bi ñu toll ni, ànd xeex Macky Sall Ñàkk a ànd ak moom ci ay ni mu doon doxalee Sénégal ba ni ngeen ko fi jëlee. 6 mois après ngeen wëlbatikuwaat ñëw ne da ngeen di ànd ak Macky Sall. Loolu, wax fa dëgg Yàlla, wax fa dëgg Yàlla, loolu la kenn mënut a comprendre lu mu doon. Loolu nag dama jàpp ne ñi nga xam ne seen xol dafa bon, ñi nga xam ne seen xol dafa tilim, ñi nga xam ne seen xol dafa ñuul te maanaam amuñu xol bu tàlli ci Ousmane Sonko ak li ko Yàlla may, moo waral ñu dugg ci gaalu yàqu yooyu. Parce que dama yaakaar ne nit ñi nga xam ne ñooy ñu baax ñi, man li ma gëm, ñu baax ñi nga xamante ni seen xol set na actuellement mooy comme classe Boubacar Camara gi ngay gis ak ku ci mel ni Adama Faye ak les consorts gi nga xam ne gis nga leen tey jii ñu wane ne Sénégal fi mu toll nii dafa soxla. Sénégal li mu soxla mooy ay jikko yu rafet, ay jikko yu baax, ay doxalin yu rafet, ay doxalin yu baax. Su ko defee Sénégalais yi, loolu mooy tax ñu am sa amour, xam ne yow ku bëgg Sénégal nga, parce que Sénégal dafa toll ci benn virage boo xam ni ku taxaw ne da ngay contreface ak moom, yaay yow yaay premier ennemi li nga xam ne mooy Sénégal. Moo tax tey jii ñi nga xam ne dañoo taxaw contre pouvoir bi, contre ñu ñi nga xam ne ñoom ñooy Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, waaye dañoo ñëw contre Sénégal ak Sénégalais yi. Moo tax sax boo xoolee li nga xam ne mooy syndicalistes yi, soo déggee tey jii ñoom mën nga leen a classé si number one ennemi Sénégal, parce que Sénégal moo toll ci benn virage bu dangereux. Tey ñëpp war a ñëw àndandoo, joxante loxo, boole xol yi mu doon benn, ñu jooyante li nga xamante ni moom mooy oto bi ba virage bi du këpp li nga xam ne mooy oto bi. Ñooñu taxaw lànk kaare ne ñoom seen yoon nekku ci. Kon suñuy jàpp première noonu Sénégal, ñoom syndicaliste yi nga xam ne ñoo taxaw ne dañuy rejeter li nga xam ne moom mooy appel boobu nga xam ne président def na ko ak premier ministre, kon ñooñu ci première noonu Sénégal yi ci nga leen di boole. Waaye tamit ñi nga xam ne ñoo fi taxaw tey ji ànd ak Macky Sall, ànd ak ñenn ci opposition bi, taxaw ne dañuy face ak li nga xam ne mooy régime bi fi nekk, te démb ak barki démb ñoom ñoo àndoon nekk benn groupe di xeex Macky Sall ngir ni mu yoree woon Sénégal ak li mu fi doon def baaxut, dëppoo wutoon ak yoon, bokkul woon ak ni nga xam ne loolu lañ doon séntu ci moom. Ñooñu bu ñu wëlbati ko waatee ne dañuy contre nguur gi, ñooñu soo dee compter noonu Sénégal, jàppal ne ñoom ñooy première, keneen doog a ñëw. Kon man ñooñu foofu laa leen di classé. Kon kooku di Adama Faye mën nañu ko nangul ne bokk na ci kon borom xol yi set yi, te képp ku mel ni moom jàpp naa ne sa xol set na. Parce que li tax mooy man dama gëm ne Ousmane Sonko, seen régime bii nii, képp koo xamante ni lu doy ne maanaam toq bu ñuul ci xol bu tilim wala bu ñuul wala bu iñaan, doo bokk ci li nga xamante ni moom mooy régime bi, te doo am grandeur ba nangul leen. Moo tax ñenn ci opposition bi soo déggee ñuy wax sax da ngay xam ne ñii xol bu ñuul te bon moo nekk si ñoom. Ndax nit ki bu xolam setut day feeñ ci cëram, day feeñ ci ay jëfinam, day feeñ ci ay doxinam, day feeñ ci waxinam. Moo tax Fallou Dieng woyoon na lépp lu réer ci xool day feeñ ci kanam. Kon ni nga gisee tey opposition bi ak ñenn ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy presse bi ak ñenn ci ñi nga xam ne ñooy chroniqueurs yi, ni nga xam ne noonu lañ nekk di doxalee jamono ji ak li nga xam ne moom mooy régime bi actuellement, da ngay jàpp ne kon ñoom seen xol moo tilim, moo tax mënuñoo ñàkk bañ a défulé wu wane ne ñoom seen xol dafa tilim. Teyuñu ko nag, du seen sago, waaye li nekk seen biir xol la, par force dañ koy génne parce que loolu moo nekk si ñoom. Parce que bu ngeen dégloo ki nga xamante ni moom mooy journaliste boobu Babacar Diong ak li muy nekk kilifa, nga xamante ne man bi muy nekk 2STV dama ko daan bàyyi xel, donte ne daanaa am doute ci moom, te doute googu ma yàggoon am ci moom, bëri na ñoo xam ne yàgg naa ko am ci ñoom, mais après su ma xel mu ñaaw daf maa mujj yey, parce que dama daan am ñaaw njort ci ñoom si seeni propos ak ñi nga xam ne noonu lañ doon analyser. Waaye Babacar Ndione dañ gis ne rek régime bi dafa daanu rek mu génn 2STV dem ubbi siitam boobu noonu, ak ku nekk xam ne moom mooy borom lii quotidien, mu dem ubbi benn site internet am wala si YouTube am, seen YouTube am, muy seen boobu noonu, xam nga sax naka la tudd na, man abonné ma ci, lijjanti ma ko, jéem ko sax lijjanti. Nga xool façon nit ñooñu ñëpp nga xam dañoo débarqué wu ñëw na dañuy contrecarrer li nga xam ne mooy nguur gi. Ñoom ñëpp mën nga leen classé ne ci number one enemy li nga xam te moom mooy réewum Sénégal la. Du ñoom du ñu ennemi li nga xam ne moom mooy ñi nekk ci régime bi de, ñoom ennemi Sénégal lañu. Parce que Sénégal moo toll ci benn virage boo xam ni képp ku bëgg Sénégal wala ngay patriote wala ngay républicain, gëm naa ne tey jii am na beneen tànk boo waroon mën a taxawee bu dul boobu. Te classe googu nag bëri na si ñoom, ñoo ñëpp mën nga leen classé ni ay mécontent lañu. Te liñ nekk ay mécontent nag, xol bu tilim te ñuul moom moo waral tey jii loolu foog mu défilé wu si seen i wax, dina défilé wu si seen i xalima, dina défilé wu seen i micro, dina défilé wu seen i caméra, waaye dina défilé wu seen lépp nag. Moo tax tey nga dégg tey jii Babacar Diong, ngeen dégg tey li gën a bizarre, li gën a suufee, li gën a doyadi ci journaliste en tant que koo xam ne yow ñu ne la yàgg nga ci li nga xam ne moom mooy monde presse bi, nga xamante ni yow waroon ngaa nekk tey royukaay, nekk koo xamante ni tey jii waroon ngaa yore lu xamante ni moom mooy maison de la presse, wala ñu dénk li nga xam ne moom mooy CNRA, wala ñu dénk li nga xam ne moom mooy Soleil. Tey jii Waroon ngaa toll ci grade boobu, Sénégalais yi di la xeexal yow sax pour ngay war a nekk ci place yooyu noonu. Waaye nga suufeel sa bopp ngir parparloo ak farfarloo ak bañ nit ki te Yàlla rek tax, nga bañ ko rek te Yàlla rek tax, maam Yàlla rek tax rek moom nga bañ ko, nga bañ ko rek ne ala kulli aal moom rek doo ko mës a bëgg, da nga koy bañ. Ba lu mu baax sax yow nga ne dafay bon, lu baax sax nga ni loolu bon la, lu bon nga ni waaw noonu la war a demee, yéene nga ko. Moo waral tey jii Macky Sall bi mu génnee wax waxam yooyu, ngeen gis FMI bi ñëwee Sénégal ak li ñu wax ak ni ñu ñëwee ànd gouvernement bi d'accord ak moom ci li mu génn ci li nga xam mooy suivre, ba tax tamit ñoom ñu ne dañ ne nañu ànd. Tey gis nañu tey c'est madame boobu noonu nga xam ne moom fi ñëwal FMI ba tey mu ngi Sénégal génnagut. Gis nañ tey jii ni nga xam ne noonu la nekk di def tournée biir Sénégal. Yow nga ñëw taxaw ne waa FMI jox nañu dëgg Macky Sall. Loolu waxi naa feq la, waxi seytaane la, waxi tappale la, waxi waa ba jiiba la ak li nga xam ne moom mooy rambaaj. Ma gëm ne nag nit ku baax koo xam ne da nga am ay valeur, waruloo mel noonu te yooyu jikko warta nekk si yow. Te nag mu mel ni kii ñu bëri ba tey dama gëm ne yeewooguñu. Sénégalais dañ soxla ay nit ñu am valeur, ay nit ñoo xam ne nit ñu dëgg la ñu doon, nit ñu jub, nit ñu maandu, nit ñu ragal Yàlla, nit ñoo xamante ni maanaam am nañu ak ragal Yàlla ci li ñuy jëf ak li nga xam ne moom la ñuy wax. Boo xoolee El Hadj Assane Gueye, la même chose, ay Babacar Fall, la même chose. Ñoom ñëpp tey boo leen xoolee da ngay xam ne ñii wax fa dëgg Yàlla, wax fa dëgg Yàlla neexut ba neexut de. Waaye man dama gëm ne xoli jullit sax nekkut ci ñoom, parce que li tax xoli jullit nekkut ci ñoom mooy bëgg sa réew ci jaamu Yàlla la bokk. Te yow bu fekkante ne yow xolu jullit daa nekk ci yow, di nga nangu luy dëgg ak li nga xamante moo nekkul luy dëgg di nga ko nangu. Te nag ko xamante ne nag yéeféer nga, yow moom toujours rek ci jikkoy iblis lañ lay gis, ci ay doxanil iblis lañ lay gis. Mooy bu Yàlla ne waaw nga ni déet, bu Yàlla ne déet nga ne waaw. Moo tax ñoom ñoo ñëpp boo leen xoolee tey ji Yàlla dañuy waaw, ñoom ñu ne déet. Kon ñoom mën nga leen a classé ne ñoom ci waa njabootu iblis la ñu bokk, bokkuñu sax ci islam, dooñu sax ay jullit. Parce que boo nee jullit di nga am ragal Yàlla, di nga gëm Yàlla, waaye di nga nangu dogalu borom bi. Waaye ñàkk a nangu dogalu borom bi mooy ne yow kon kéeféer nga. Kon gëm naa ne ñoom ñëpp mën nañ leen a jàpp ne ñoom ay éeféer lañu. Parce que li tax ay éeféer lañu mooy Yàlla dafa dogal ñoom ñu lànk ne li Yàlla dogal ñoom duñu ko nangu, duñu ko jël, duñu ko accepté. Kon kooku kon ku gëmul Yàlla ma nga ko koy jàppee. Kon ñoom ñoo ñëpp man dama leen di boole ci genn gaal, yeb leen ci benn pot, dëkkale leen ne kon ñoom ci njabootu iblis lañ bokk, waaye ci njabootu ñi nga xamante ne ay yéeféer lañu bokk, ndaxte seeni xol setut te xol yu ñuul lañ. Mu mel ni kon su ngeen xoolee tey ji gis ngeen Macky Sall génn na wax ne day jéem a démentir ka nga xam ne moom mooy premier ministre. Foofu Yàlla def waa FMI ñëw gën koo wedd moom itam. Nga xam ne tey jii moom sorteem boobu nekk na sorte boo xamante ni ñàkk am xel dëgg moo waral mu def sorte, waaye su amoon xel wala muy am lu muy analyser tuuti di nga xam ne kon moom warutoon def sorte bi. Waaye ba tey jii bu leen fàtte ni moom Macky Sall xel mu gàtt mi nekkoon ci moom ba ni mu yore woon Sénégal, mu yore ko Sénégal ba li fi xew lépp ci ay catastrophe, loolu ba tey jugut ci moom, te loolu du jug ci moom ba keroog muy dee. Loolu moo waral tey jii ñu bëri ne dañuy am rëccute ak mberteer ak gàcce ci gis en tant que ancien président nga waroon a dem toog noppalu ji, réserver sa bopp, téye sa làmmeñ ci li nga xam ne mooy politique gu Sénégal, waaye nga jóge ci réew moo xam ne dañ la dàq, ci réew moom xam ne dañ la si toroxal ndax say jëf yu bon yoo fa defoon. 6 mois après nga ñëw am ak ñàkk jom ak ñàkk rasu taxaw ne yow da ngay ñëwaat Sénégal ne da ngay xëccoo li nga xam mooy assemblée bi. Waaye nag ñooñu nga xamante ni tey jii ñoom ñu ngi koy méttilu, ñoo yey di ko méttilu, parce que dañu jàppoon ne kii ku baax la, jàppoon nañ ne kii am na ay valeur, jàpp nañ ne kii nekk na nit koo xamante ni am na lu muy seet ci boppam, am na lu muy xalaat, am na lu muy segg, waaye am na lu muy sóoraale lu ñëwagut, waaye mu ngi sóoraale, waral na sóoraale tamit am na njaboot te am na lu ko Yàlla trangal ci li nga xamante ni moom mooy addunaam, ndax par plus de 20 et quelques années yow Yàlla mu ngi lay trangal. Kon yaakaar naa nit kooku su fekkente ne dem na ba xamul loolu, kon kooku jàppal ni kon kooku du nit ku mat. Nit ku matut nag mooy koo xamante ni yow da ngaa gàtt xel ba maanaam yëfi xale sax moom moo gën a rafet sax ci say jëfin, parce que dara gënta ñaaw Macky Sall ni mu taxawee Sénégal ak doxale ni nga xam ne moom la nekk di doxale. Loolu gàtt xelam ak maanaam noo xamante ne daal man dama gëm ne nit ku nekk rek niñ la yaree rek loolu moo nekk si yow. Maam gàtt xel rombut ku mel ni ku Macky Sall. Ñàkk grandeur, ñàkk grandeur, ñàkk fayda, ñàkk fayda, ñàkk li nga xamante ni moom mooy personnalité bu nga xam ni Yàlla na ma Yàlla jéggal, dof yi sax ñoo la ëpp personnalité, wala dayu dof yi sax ñoo la ëpp personnalité, ñu jéggal ma sax si kàddu gi, man loolu laa gëm. Waaw, dalli dof, dalli dof sax ñoo la ëpp li nga xam ne moom mooy personnalité, ñoom ñoo ko ëpp personnalité moom Macky Sall, man loolu laa gëm. Parce que tey bu amoon personnalité dëgg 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 moom dina xam boppam, xam mooy kan, xam ne Yàlla trangal na ko ci depuis 20 ans mu ngi nekk ci nguur, Yàlla di ko trangal. Kon kooku yow bu la Yàlla demee ba teggi la li nga xam ne moom mooy yéen bi mu la yenoon, xamal ne Yàlla deseetoo la dara ci àdduna, kon nga war a dem toog nga noppalu, nga ñëw nga réserver sa bopp.
Mu mel ni que kon tey suñ ko xoolee ci moom, noonu lañ koy xoolee ci ñi nga xamante moom it moom mooy syndicaliste yi, comme ni ma leen ko waxee, noonu lañ koy xoolee ci ñi nga xamante ni moom mooy ñenn ci opposition bi tey niñ taxawee, noonu nga koy xoolee si ñi nga xamante ni tamit mooy ñenn ci chroniqueurs yi ak ñenn ci journalistes yi ak ñenn ci tamit ci homme d'affaires yi ci seen taxawaay. Ñoom ñëpp mën nga leen a classé si tamit ne ñàkk am valeur rek moom moo nekk si ñoom. Parce que bu ñu amoon grandeur wala ñu am valeur, dinañu am lu ñuy calculer, dinañu am lu ñuy sóoraale, waaye dinañuy am lu ñu jéem a nawloo seen bopp ba nit ñi man leen a nawloo noonu, jàpp ne kat ñii ay nit ñu baax lañ, nit ñu am valeur lañ, nit ñoo xamante ne kat ñoom ñu am personnalité lañ. Nga xam ne Fallou Dieng waxoon na ko, personnalité ak am solo ci doomu aadama, dignité ak am solo ci doomu aadama. Moo wax tax sax Assane Mboup woyoon woy bu am solo boobu, dignité. Te tey jii ñu bëri tey jii dañuy dem rek, waaye dignité nekkatu ci ñoom. Te li nit na bu demee nag ba ay valeur nekkatuñ ci moom, nit kooku nekkatul dara. Moo waral nag ñoom ñu war a xam ne kon noonu mu ko waxee noonu yëpp, sénégalais yi foofu lañ toll, maanaam dañoo soxla ay nit ñu am ay valeur, ay nit ñoo xamante ni ñu jub lañ, nit ñu maandu, nit ñu ragal Yàlla, nit ñoo xamante ni nit ñu gëm Yàlla lañ, ba li nga xam ne mooy seeni démarche di nga xam ne kat ñii ay nit ñu am valeur lañ. Parce que tey bu ngeen xoolee Sanou Diouf tey, bu ngeen ko dégloo ak li nga xam ne moom mooy waa seen Solution TV, boo dégloo kàddoom yi mu wax, nga xam ne kii nit dëgg la, nga xam ne nit ku am valeur moo nekk nii. Te xam naa loolu sax dinañ ci def vidéo spéciale. Waaye façon nit ñooñu damay gën, dama lay wax ne ba tey Sénégal, même bu fekkante tamit ñi ngi jooy ñi nga xam ne moom mooy ñi ñàkk valeur, ñàkk ay personnalité, ba tey Yàlla mu ngi ñuy suturaal, bàyyil nañu fi ñoo xam ne ba tey ñooñu dinañ leen mën a defale suñuy xol ci li suñu xol tàng ci ñoo xamante ne tey seen dañoo war a am jikko yu rafet, waaye amuñu ko, ñàkk valeur, te ñu doon séntu ci ñoom ñi ay homme valeur lañ waroon a doon. Waaye métit googu nga xamante sénégalais dañ ko doon métitlu ci suñu homme politique yi, ci ni ñu waroon a mel te meluñu noonu, ba tey am na si ñeneen ñoo xamante tamit ci beneen côté bi mën nga leen fa maanaam defalee sa xol, mooy kalaasuk Sanou Diouf gi, kalaasuk Boubacar Camara gi, et cetera, comme consort googu noonu quoi, ñun ñëpp. Ndax da ngay xam ne ñii ñu am valeur lañ, ñi nga xam ne ñii wax fa dëgg Yàlla xam nañu fi ñu juddoo, xam nañu ci yan famille lañ bokk, xam nañu ñoom seen deret mooy lan, xam nañu goree di waru leen, xam nañu tamit yor jikkoy jaam waru leen, xam nañu tamit maanaam nekk traître waru leen, waaye xam nañu tamit dañoo war a nekk ay nit ñu dëggu, nit ñu jub, nit ñu maandu, nit ñoo xamante saa su nekk dañuy fekk ci ñoom ay valeurs yu baax. Sénégalu tey gi foofu la toll. Moo tax ba tey ma xam ne politiciens yi ci boppam xamaguñu ñoom sénégalais yii ñu jàkkaarool tey yan façon sénégalais lañ. Parce que suñ ko xamoon rek dinañu reculer xool sénégalais yi tey jii, ndax alal la ñuy xool, ndax personne, ndax taar bi la ñuy xool, ndax oto bu rafet bi la ñuy xool, wala ay valeur la ñuy xool. Sénégalu tey ay valeur la ñuy xool. Suñ la dénk nga maandu ci liñ la dénk, li nga mën nga ni mën nga ko, loo mënul nga ni mënoo ko. Loolu la Sénégal soxla, te foofu la sénégalais yi nekk, te loolu la ñu soxla. Moo tax tey ñi nga xam ne ñoo fi nekk ni tey jii ba tey ñoom xamaguñu tey Sénégal gi ñu ko seqal, sénégalais yooyu ñan façon nit lañu. Te valeur yi la sénégalais yi doon wër. Moo tax bi ñu demee ba gis ko ci Ousmane Sonko, dañu ne ko ñàpp ba ñu ko bàyyi ni ñàppantaan. Moo war a fi mu nekk nii tey jii ñu bëri foog nañ ne tey Ousmane Sonko dafa am lu mu def sénégalais. Déedéet, dañ ne ko ñàpp ni ñàppantaan parce que dafa am lu daggoon ci ñoom, ñu ko doon wëri. Wër nañ ko ci classe politique gu ba sonn, mënuñu koo gis. Ñu gis ko ci ko xam ne mooy Ousmane Sonko, ñu ñëw ñàpp ko. Moo tax Ousmane Sonko moomu tey jii loolu nga xam ne moom la sénégalais gisoon ci moom, mu gis ko ci Bassirou Diomaye Faye ba joxoñ ñu Bassirou Diomaye Faye, ñu ne déete waay mu ñëw nommé ay ministres, nommé ay directeurs yoo xamante ni kat ay hommes de valeur lañ. Parce que ku gis tamit kii ministre bi nga xam ne moom mooy ministre secrétaire de la République, maa ngi fàtte turam bi, démb ñu ngi ko dal 16 2STV, nga xool façon nit ñooñu, mu ne man nitu daara laa, ñun daara lañ xam, Yàlla man na too ma jàng nasaraan, nasaraan gi dem ba indi ma fi ma nekk nii, waaye man sama cër dëgg moo nekkoon dem toog ci daara ji jàng. Nga xool tey li mu waxoon ci ay li mu wax ci ay jikko ak moom li nekk ci moom, mu leer na ne kii homme valeur la, day incarner li nga xam ne mooy ay valeur. Xoolal mu ne moom BCEAO gi mu nekkoon dara gënu ko, maam dara gënu toon a neex mu continuer nekk BCEAO. Lan moo tax mu bàyyi ko fa ñëw jàppale ñi nga xam ne ñoom mooy ñoom Bassirou Diomaye Faye? Mooy ay valeur. Nga xool tey ji Bassirou Diomaye Faye ni mu leen tànnee ñoom ñooñu ñëpp, nga ak ñenn ci ay ministres yi nga xamante ne tey ñoom ñëpp tey bi leen Diomaye Faye di tànn mosu leen a gis, xamu leen. Ci lan la leen tànnee? Ay seeni valeur. Dégg na ci ñoom ci li nga xam ne moom mooy ay valeurs yu nekk ci ñoom, te ñoom loolu lañ jaay sénégalais yi, ndax loolu moo nekk si ñoom. Kon ku ñuy àndal ku nekk sa loxo dafa war a set, su ko defee nga doog a yëpp sa loxo ci li nga xam ne moom mooy ndab ñi. Parce que sénégalais yi kat dañoo yaakaar Ousmane Sonko. Kon Ousmane Sonko moom tamit képp koo xam ne da lay invité ci li nga xam ne moom mooy ndab li, sa loxo dafa war a set.
Mu mel ni que kon ñoom itam loolu nekk ci ñoom muy valeur yooyu bañ jaayoon ko Sénégalais yi ba Sénégalais yi trouvé wu ci seen bopp ñoom ba tax ñu jox leen loxo, jàpp leen, bañ leen a bàyyi. Ñoom itam noonu lañ nekk di wëree ñu am valeur di leen tabb ci li nga xamante ni moom mooy nguur gi. Te loolu nag moom mooy nit koo xamante ne nag da ngaa maanaam da nga cohérent ak ci yow ci li nga nekk. Maanaam man dama set loxo, waaye ku may àndal ku nekk tamit ku set loxo lay doon. Te man loolu laa gis. Léegi nag lu foofu nag la Sénégalais yi nekk, te foofu la Sénégalais yi di xaar li nga xam ne moom mooy ñun suñu classe politique gi. Moo tax tey ñu ci bëri ci ñoom tey jii élection yi ñu jëm, buñ ci jugee après ñoom ñëpp dañuy retraité, parce que seeni jikko moo baaxut. Du ñu ay homme valeur, ñenn ñi du ñu ay femme valeur. Parce que nit koo xamante ni da ngay wax di ci dellu ginnaaw, da ngay wàcc di ko lekkaat pour nga doo gërëm ñamu daaw. Kooku maam jikko yooyu ku ko am doo gor, doo nit ku baax. Te ku nekkul gor, nekkoo nit ku baax nag, doo mun a ànd ak régime bi. Moo tax nag régime bi, boo xoolee tey ku ci mel ni Assane Diouf, boo xoolee tey ku ci mel ni Abdou Karim Gueye Xrum Xax ak les consorts, li leen di waxloo teyuñu ko. Parce que li tax li leen di waxloo teyuñu ko mooy lii ñuul seen xol, li ciy tilim, loolu mooy feeñ di défilé wu si ñoom ba bu ñuy wax duñu ko tey. Loolu nag moom mooy li nga xamante ni mooy li ma doon wax tey sama benn xarit, ma ne ko nguur gi képp ku sa loxo setut, maanaam képp ku setut sa xol setut, wallaay lazim doo dugg ci nguur gi, doo ci bokk. Waaye tamit Yàlla da lay feeñal comme ni mu daan feeñale ñi nga xam ne ñoom ñooy défaillants yi ci jamonoy nguuru Macky Sall, ba ñëpp di wax naan Macky Sall day liggéeyulul dara Sénégal de, waaye comme feeñal na défaillants yi rek, loolu ñu ngi ko koy sante bu baax a baax. Déedéet, Macky Sall feeñalu leen woon de, liggéeyu Ousmane Sonko moom moo doon feeñal ñi nga xam ne seen loxo setut. Mais loolu dañoo foog ne bi Macky Sall di jeexalee jóge fi loolu dafa dañ. Déedéet, loolu dañu fi de. Ba tey jii nii ñi nga xamante ni ñoom la seen xol setut, Yàlla mu ngi leen di feeñal parce que ñu ngi génn di wax. Ndax su ngeen déggee Assane Diouf comme ni mu waxee, Assane Diouf ne woon moom xeexut kenn ci àdduna, combat woowu ci kenn, bokkutoo kenn. Moom li nit ñi doon xeex moom bokkut ak moom li muy xeex. Moom dañu man seul ak Macky Sall ba keroog muy dugg ci biir pax dama ko fay fekk di xeex moom ba alaaxira damay xeex ak moom. Maanaam kooku di Assane Diouf moom loolu la waxoon. Assane bu Diouf moom lañ déggaat tey mu ne ñu ngi woo président République Macky Sall mu dellu si waat doole li nga xam ne mooy opposition bi. Maanaam da ngay toog ba mu yàgg nit ñi yan façon nit lañu. Ñooñu nag duñu ay référence, ñooñu duñu ñoo xam ne sax gëm naa ne sax war nañoo mën a nekk ci Sénégal sax ba Sénégalais di leen bàyyi xel sax bay am lu ñuy jéem a jàngat ci ñoom, parce que duñu nit ñoo xam ne dañoo leen a war a mën a roy. Te nit ñooñu noonu dañ leen a war a décourager. Li tax mooy baaxuñu seen xel mooy société bi. Ndax xoolal anti valeur yooyu nga xam ne indi nañ ko. Yow nga ne da ngay xeex Macky Sall ba keroog yow may xiyaam da ngay xeex Macky Sall, nga wëlbati ko wax ne Macky Sall moom moo fi gën. Waaye ñoom loolu du seen sago, tey ñu ko lu nekk seen biir xol yi la. Maanaam par force ilaa da koy génn, day génn. Yàlla maanaam Yàlla moo leen nattoon ñoom seen xol yi dafa tilim, dafa ñuul. Kon faaw loolu génn mu défilé wu ci seen i wax ak seen i jëfin ak engagement yi ñuy jël ak propos yi ñuy jël. Moo waral ñoom ñooñu ñëpp nga xamante ni tey ñu noonu la ñuy tax. Bu ngeen xoolee tey jii Solution TV, waa ji ñu fa dawaloon syndicaliste boobu, su ngeen déggee mu wax, moo tax saa njóogu nee na ko yow politicien buy encagoulé wu nga. Li tax mu doon wax sax xamul moom li ko wax loo mooy lan. Moo tax ku wax feeñ, borom wax xam-xam bu mag da ko waxoon ne képp ko wax feeñ. Waaye jikko soo ànd ak moom dem gane ji, day taxaw ci buntu kër gi di la xaar, boo yàggee rek mu fekk si la. Moo tax ñu bëri tey ji dañuy génn. Li tax ñuy génn du seen sago, maanaam puudaru matt bi Yàlla xam na ni Yàlla du koo def ci ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko. Moo tax heure bu Ousmane Sonko génnee def sortie rek, da nga gis ne mbóot yeeg matt yeeg fel yëpp dañuy génn. C'est parce que poudre bi lañ leen siiw. Ñooñu par force ñu génn, mënut a ñàkk, sañu ñu koo bañ, parce que Yàlla moo leen di feeñal ci penc mi. Ñu su ko defee nag ñu ne fàng ne dàng ci digg penc mi, Sénégal yi yëpp xam ne ñii ñooy défaillants yi, ñii ñooy nooni Sénégal yi, ñii ñooy ñi nga xamante ni ñooy anti valeur, ñii ñooy ñi nga xam ni kenn waru leen a sóoraale ci li nga xam ne moom mooy société bi. Loolu ñoom mënuñu koo bañ, du seen tayeef. Tey ji koo ci demoon jàkkaarloo moom, dina toog ba mu yàgg ma su waxee ak yow te Yàlla rek tax, nëbbutu la, dina la wax ne carrément de man daal am na lu xew, man mii du ma diw. Te li ko waral mooy am na lu nekk ci moom loo xam ne xam na ni lii lu defuwut la wala lu waxuwut la, waaye nag daa am nu xolam mel, Yàlla feeñal ko, mooy ne puudaru mbóot mi moo siiw. Comme moo siiw nag, ñoom ñëpp dañuy am pour génn, foog ñu génn ñu gis leen. Te bu ñu leen génnee gis, bu ñu leen gisee ñu génn, dañ leen a war a tàpp rey leen, parce que du ñu ay ñu baax. Muy noonu. Kon mu mel ni kii yooyu yëpp bokk na ci yoo xamante ni ay jàngat la woon yoo xamante ni ñu ngi koy jàngat.
Ci li nga xamante ni mooy actualité bi, nga xool presse bi tamit, la même chose, taxawaay bu ñaaw bu tilim bi nga xam ni am nañu ko. Mu leer la ne tey Sénégal bu doon tànn ay noonam, lii des Sénégal du bari. Ci média bi li ciy des duñu bari, ci langue politique li ci des duñu bari, ci société civile bi li ciy des duñu bari, ci syndicaliste yi dafay des du bari, ci secteur privé bi li ciy des duñu bari. Parce que ñu bëri ay politiciens encagoulés wu lañ. C'est parce que li tax mooy ay tappalekat lañu, ay truand lañu, ay naafeq lañu yoo xamante ni dañoo àndoon ak Macky Sall di ko def, mu leen di defloo ay sale boulot, ak itam ñu ànd ak moom ci sàcc alalu Sénégal ak di def Sénégal loo xamante ni naka surtout noonu la Macky Sall di leen ci dooleel. Moo tax tey ji mënuñoo wanaasul nguur gi fi nekk nii dara lu doy na tarfalal ay ni, parce que xam nañ ni ñoom la fi woon woon na. Moo tax fi mu nekk nii tey ji ñoom mënatuñoo téye seen bopp, foog ñu génn défilé wu, te saa bu ñu défilé woo dinañu feeñ ci kanamu askan wi. Kon ñi ñëpp sénégalais dañ leen war a xàmme, dañ leen a war a ràññaale. Ousmane Sonko woote na, muy loo xamante ne nag lu ñu war a saluer la, parce que parti boo xam ne da ngay nekk ci opposition, lépp loo xamante ni règlement bu Sénégal teg na ko ci nii nga xam ne noonu la parti war a doxee, benn Pastef rek ñoom ñoo ko ci doon respecté, ndax xam nañ ni lu doy na tarfatal ay ne buñ ko ci bàyyee Macky Sall rëq seen digg. Amul lenn loo xamante ni ministre de l'intérieur nee na lii moom mooy loi yoo xam ne moo tege ci parti boo xam ne da nga nekk di exister ci biir Sénégal. Waa Pastef amul lenn luñ ci mos a mooy lépp lañ doon wàcc wante la. Ba saa bu ñu daan dem ci ay élection, dinañu dem def ay cotiser, su ko defee ñu def fekk mooy seen fonds boo xam ne moom la ñuy campagne. Ousmane Sonko wax na ne liggéey naa 15 ans impôt et domaine, kenn mosuma, kenn mënumaa jàpp ci dërëm boo xam ne luubal naa ko wala ma lekk ko ci alal xaali alalu Sénégal. Ba suñ joon Yàlla tey amagul ku ko défier. Mu dem ba nekk premier ministre, saa buy génn ci ay activité am ak ay activité am, day jël alalu état teg ko fële. Comme nga xam ne noonu la nekkee woon impôt et domaine, noonu nu ko doon defee, noonu la ko continuer defee bi mu nekkee premier ministre. Te noonu la ko ci sàkkoo ci gouvernement bi yëpp, ñoom ñu defee ko noonu. Nga xamante ne képp koo xamante ne yow tey ci say actualité bopp nga jël alali état nga teg ko fële. Waaye bis boo ñëwee nag ci li nga xam ne moom la état moom, su boobaa nag nga doog a utiliser li nga xam ne moom mooy lii la état dénk, parce que lii la état dénk pour nga doxal ko, boo nekk ci mission boobu am nga droit utiliser loolu. Waaye bu fekkente ne nekkatuloo ci mission état, da ngay nekk ci sa mission bopp, kon nga jël say matukaay bopp nga dem ci loolu. Loolu waral nag mu lancé benn fonds ci li nga xam ne moom mooy Dakar Arena, muy woote bu am solo. Loolu tamit war a jàngalaat suñu classe politique gi, xam ne politique da nga ko war a xam, da nga ko war a man, waaye da nga war a xam ne dafa war a set, dafa war a sell. Parce que ñun li ñu xamoon moom ay président parti yoo xamante ni ñoom ñooy financer li nga xam ne moom mooy parti bi, ñooy financer militants yi, ñoo leen di jëndal ay t-shirt, ñoo leen di jëndal, ñoo leen di louer ay car, di leen jox ay 2000, ay 5000, ay 10 000. Pastef lañ gis parti boo xamante ni ñi nga xam ne ñoo nekk ci parti bi ñoo daan cotiser di ko jox ñi nga xam ne ñoom lañ jiital. Ousmane Sonko, mu ngeen dégg déclaration bi mu am solo trop, mu ne tey jii nekk naa premier ministre, waaye nag la woon moom ba tey moo fi nekkaat, mooy ne kat suñu fonds yi ñu war a demee ci campagne bi, ñun ñoo koy cotiser ñunu neen suñu biir, dërëmu état duñ ko ci laal, parce que ñun loolu xaraamal nag. Te loolu nag la sénégalais yi doon ut, loolu sénégalais yi doon wër, mooy koo xam ne dafa maandu ci seeni alal. Omar Abdoul Aziz, yaakaar naa noonu la, Omar Abdoul Aziz, ñu bëri suñu koy roy ci li nga xam ne moom mooy nguuram googu, ni mu ko yore woon ci maandu, ba borom xam-xam yi niñ ko waxee ne boo ko masaana seet si di wax ak moom ci lépp lu nga xamante ni maanaam lu jëm ci état la, su boobaa dina taal lampe bi. Waaye bu fekkente ne li ngeen di wax ci état jeex na, da ngay gis ne moom day fay lampe bi. Soo ko laajee mu ne la li nga xamante ni li maanaam lampe bi nga xam ne état la fi nekkal, liñ doon wax ci état bi mu jeexee, lii suñuy waxi bopp la, kon lii waratu cee dugg. Maanaam maandoom gi maandoo woon ci ni mu yoree woon li nga xam ne mooy xilaafa gi, moom Omar Abdoul Aziz, yaakaar naa moom la. Léegi da nga gis ne kon loolu la ñu gis ci Ousmane Sonko, mooy ne man lépp loo xamante ni alali réew mi la, askan bi ñoo ko moom, lépp loo xamante ni dañ ma ko dénk pour ma liggéeyal ko Sénégal, su boobaa am naa droit utiliser li nga xamante moom mooy moyen yooyu. Waaye bu fekkee sama yëfi bopp la nag, li ma état dénk, loolu moom naa ko teg fële ni yàq bu naqari, sama yoon wër cee nekk. Te loolu nag moom la Sénégalais soxla woon, moom lañ doon xalaat, moom lañ doon wër, moom la ñu bëggoon, mooy koo xam ne da ngaa am maandu ci li nga xam ne moom mooy seeni alal. Kon luy mu def ni tey dañ ko war a saluer, te li war naa jàngal parti politique yi nekk Sénégal yëpp, ñu xam ne war nañoo fexe ba seen militants yi di cotiser, di def si ñoom, ba su ko defee tam li nga xam ne moom mooy lobby yi dootuñu mën a am doole pour di mën a dooleel yenn parti yi.
Parce que tey parti yu bëri ay lobby ñoo nekk seen ginnaaw, mais ku nekk xam na ni seeni financement ay milliards la, te milliards yooyu ku nekk xam na ni ñoom amuñu ko. Yow politique moo xam ne xëy du wàccut, amul métier, te foo ko fekk moom mu ngi ci ay ololaam. Ñan ñoo nekk ci ginnaawam? Ay lobby ñoo nekk ci ginnaawam. Loolu nag la Pastef ñëw génn ko, raxas ko, dàq ko ba mu set ci li nga xam te moom mooy réewum Sénégal. Moo tax oto bi nekk oto bu am solo. Moo waral bi ngeen ko déggee mu lancé ko boobu ak suñ jónnee la tey li nga xamante ni rek booy cotisé gum nañu ko ci ay millions, kenn xamagul nu mu toll te bis bi ñëwagul. Moo tax may wax ne kon Bougane Gueye, bu fekkante ni moom gëm na boppam dëgg wala mu am jom dëgg, kon war naa fexe moom itam bi Ousmane Sonko paree, warutoon na ñëw sax di contrecarrer Ousmane Sonko de, dafa waroon a ñëw taxaw lancer tamit moom li nga xamante ni moom mooy cagnotte am, woote li nga xam ne moom mooy Dakar Arena, wala mu woote sax stade Abdoulaye Wade, wala sax mu woote Grand Dakar, Grand Théâtre. Moo tax sortie bi démb, man loolu la yaakaar ne moom Bougane Gueye noonu la waroon def. Bi Ousmane pare rek, dafa waroon a génn moom itam ne lancé naa suma cagnotte, Ousmane Sonko woote na Dakar Arena, woote naa stade Abdoulaye Wade, wala mu ne woote na Grand Théâtre. Maanaam contrecarré gi muy contre, comme moom nee na moom Ousmane Sonko mooy wujjëm, Ousmane Sonko moom mooy, naka lañ koy waxee sax, moom mooy référence am, maanaam moom lay roy, moom lay topp, moom lay toppandoor. Kon gëm naa ne Bougane Gueye ci jëm boppam, kon bi nga xamante ni Sonko daaneel na rek, li mu waroon a def rek mooy moom itam dafa waroon a lancer cagnotte am, woote appelam, moo xam Grand Théâtre la koy woote, moo xam stade Abdoulaye Wade la koy waroon def. Même bu fekkente ne Sonko dafa jeexal à 23 heures, moom dafa waroon a commencer 23 heures jëmale ko 6 heures du matin, parce que moo ne woon heure bu Sonko génnee midi, midi et demi man dinaa génn, su génnee midi et demi man une heure, une heure pile man dinaa génn. Kon nag Bougane Gueye waroon na fexe moom itam mu woote bi Sonko wootee, mu lancé cagnotte am. Bi Sonko lancé cagnotte am, waroon na lancé cagnotte am, waaye tamit na xam ni même jour moom itam waroon na cee woote, même jour waroon na cee woote. Kon ci laa doon xam ne kon moom Bougane Gueye ku gëm boppam la, waaye nag malheureusement nekkul ku gëm boppam. Xolam da koy trahir saa su nekk, parce que li muy woote nekkul ci moom, dëgguwut ci moom, ndax amul jikko yu baax, cohérent wut ak boppam. Moo waral saa su nekk muy vaar boppam. Mais nit ki bu fekkente ne yow nee nga da nga koy roy, moom mooy sa référence, lu mu def da nga koy def, kon fexeel tamit nga dem yore ñaari jabar, parce que Ousmane Sonko ñaari jabar la yor. Kon tey Bougane Gueye war na yor ñaari jabar. Lan moo tax amagul jabar ba léegi? Kon yow Sonko du sa morom, yaa ngi topp Sonko, Sonko du sa morom. Yow nee nga Sonko ngay roy, Sonko moom ngay toppandoor, mooy sa référence. Sonko yor na ñaari jabar, kon doon uti ñaari jabar. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, sa soxna si bi mu génnee àdduna ak daaw ak ren at la, uti soxna jot na, kenn teewu la am soxna. Te ma gëm ne kon na gën a war na fekk nga am ñaari jabar. Comme yow nee nga doo ko may dërëm, lu mu def nga def ko, lu mu wax nga def ko, kon gëm naa ne fii la Bougane Gueye waroon na teg tànkam. Kon mbokk yi, su ko defee ñu ngi leen di jégalu, di leen jaajëfal baax a baax. Wéy leen di continuer di abonné ci Khalil TV. Khalil laay xarit Yàlla gi moo doon waxtaan ak yéen. Mu nekkoon rek suñuy xalaat ci li nga xam ne mooy actualité, ci li nga xam ne mooy politique bi ci réewum Sénégal. Bëri na lu ñu bëggoon wax yëpp, waaye xam naa ne waxtu bi moo ñu ko mayut, waaye xam naa incha Allah bu ñu dellu si waatee dinañ gën a yaatal ci li nga xam ne loolu lañ bëggoon wax. Kon ñu ngi leen di jaajëfal baax a baax.
Khalil TV mbokk yi, seen YouTube bu bees tax bu leen dikkal, fas yéene ñëw nag ànd ak yéen ci ay programme yu doy waar yu mucc ayib na ci lu jëm ci wàllum politique, débat, société, religion, culture, sport. Mbokk yi, yëpp ay programme la yoo xamante ni fas yéene nañoo ñëw ànd ceeg yéen. Khalil TV di Pan African TV bi nga xam ne mbokk yi moo leen ñëwal ci jamono. Kon nag mbokk yi, dee leen abonné, waaye itamit dee leen koy partagé. Bul fàtte nag bouton notification bi nga xam ne moo lay may saa su nekk suñu bépp vidéo bu ñu dugal di nga ko mën a jot ci saa si.